Wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp si Yàlla lañ jóge, tey si Yàlla la ñuy delluwaat. Man wax dëgg Yàlla, dama nekk sama place ba si yàgg, ma jekk saa gis embouteillage bi bougé. Sama benn waaye na ma embouteillage bi de dafa bougé tey parce que choc bu métti moom fii. Choc bi sax waa ji dafa wàcc liggéey quoi. Ma jóge sama place dem si choc bi, xool xool, ma gis noonu si suuf camion bi. Si laa wàññeekoo waat, ma ne ah, man de choc yi de moom mënu ma ko xool sax parce que dafa maanaam choc bi dafa métti quoi. Ma dem toog noonu ba si yàgg, ma ni xaar ma delluwaat sama place toog foofu parce que yii moom mënu ma ko xool. Si laa toog ba si yàgg ma delluwaat. Boobu ba tey xaw ma ni sax ñoom la, xaw ma ni moom la quoi. Maa ngi naan ah, ñi kii maanaam ki soog fii de moom xam naa tey moom ay mbokkam moom dinañ am naqar tey.
Accident bi nag, man dama jógee Maris di ñibbisi pour taal si añ. Xam nga man damay jaay ndékki Maris. Léegi ma jógee foofu ñëw di taal añ, taseeg moom ci passerelle bi muy wàcc, muy dem moom di xëy. Ay 10 heures muy xëy, ma taxaw ak moom waxtaan, ne ko yow dangaa naaje? Mu ne ma waa dama xaw a biddanti, sama yaram bi dafa bañoon moo tax tëdd biddanti. Fi muy liggéey mécanicien. Ma ne ko waaxul, mu waaxantu daal di dem. Man ma ñëw pour taal añ. Ma ñëw dem marché, ñëw dugg si waañ bi di togg. Toog ba si yàgg ay une heure, ma toog maak sama njëkkale ñuy waxtaan ba si yàgg doomam bu góor bi ñëw di jooy. Ñu ne ko looy jooy? Mu ne dafa am ku def fii soog, soog bi dafa metti loolu laay jooy. Après ñun tamit ñu nekk si di jooy noonu te xamuñu sax kan moo def soog bi, mais nit ñu waxee soog bi dafa metti, looloo taxoon ñun tamit ñu si kii noonu.
Parce que choc bi am na lu yàgg sax, mais fi mu am ak ñun fi ñu nekk sax sorewul, mais taxul ñu yëg ko. Gis nañ oto yi demul dikkul rek. Ci la ma papaam bi woo ne ma foo nekk, ma ne ko maa ngi ci machine bi di liggéey. Mu ne ma yëgoo li xew? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma Jibi moo def choc, waaye li may génn yëpp mu ne ma benn dëru mu ngi lay jël si, xaar ko. Ma taxaw ci station bi, mais li may dem yëpp yaakaaruma ni dafa wàññeeku.
Jégg saay xëy rek ñu ne la sa mbokk wàcc na liggéey, ndek boobu tiis bi si ñu la dal. Di ko sant suñu borom bu baax, xam ni Yàlla moom lu mu dogal rek kenn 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 mënu ci dara daal.
Xale bi daal dafa ñëw mu ne soog bi métti na de, soog bi dafa métti. Ñu ne ko dafa dee, mu ne waaw, mais xamaguñu ne Baay Jibi la. Si laa duggaat si waañ bi jooy noonu, duggaat si waañ bi continuer di togg. Ma jékki-jékki beneen doomam bu jigéen bi yuuxu ne woy tata, Baay Jibi la. Noonu laa si yëgee.
Man pour man dafa def, dafa laal kenn rek ñu téye ko ci police bi. Bi ma demee ba yegg, mu ne ma mu ngi ci ambulance bi. Ma xool ambulance bi, gis ñu muur ko. Ma ne ko kii de daa mel ni dafa wàññeeku. Mu ne ma loolu la Yàlla dogal. Xam nga lu mënta ñàkk, mënuñu téye suñu bopp, ñu xaw fa def ay bêtises.
Man de fi mu ne samay wax du mën a gudd sax ndax sama xol dafa xaw a tooy, waaye sama sët la boo xam ne daal tabarkalla, yaayam ji moo topp ci sama taaw, waaye dafa jóg rek bëgg ma, taq ma, yërëm ma. Te kër yaayam gi bi lu mu fi nekk, bi mu feebaree dafa feebaroon ba sonn, ba nu defee ni sax day ñàkk bakkanam, mu mujj wér-wér gu gaaw, Yàlla indil ko xéewal, yokk taar beeg màgg gi yëpp. Waaye lépp sama kër la ko defee. Bi mu feebaree sama kër la ko yaayam indi, bi ñu ko entrée principal, ba mu dellusee sama kër la nekk. Xaritam yi yëpp fa lañ ko daan fekk, ñëpp bëgg ko nag. Yàlla defal na ko ko gis rek da nga koy bëgg. Te itam dafa am, dafa siiw, waaye dafa ñàkk problème, du xuloo, du xeex, bëggalut kenn dara, du def dara loo xam ne boo ko ca séenee.
Waa bi affaire bi amee, nee nañ comme moom rakku papaam bi ci tali bi lay liggéeyee, am di moom lañu woo. Moom defe naa moom daal après moo dem wuyu ji foofu, mais man moom wax dëgg Yàlla fekkeewuma soog bi.
Waaw, dama fekk ñu muur ko ay sër ak ay saag ak ay carton yooyu daal, ñu muur ko parce que xam nga soog moom bu demee noonu rek daanaka loo for ni lii ba ma ko si tegee mu am sutura rek di nga ko def. Camion bi waaw, si bopp bi la jaar quoi. Waaw, si bopp bi la jaar. Léegi bi nga xamante ni loolu am na it, wax dëgg Yàlla benn booy moo ne ma kii de sa doom bi la. Man ne ko kan? Mu ne ma Baye Jibi. Man ne ko kan mooy Baye Jibi? Mu ne ma sa doom bi. Xam nga ñoom moom maanaam nijaay lañ may wax, papaam la quoi. Mu ne ma sa jarbaat bi la.
Waaw, man ak magam ñoo ko yóbbu, magu kii ñoo dugg ci ambulance bi ànd ak sapeur yi. Bi ñu demee ba CTO, waa CTO nanguwuñu ko jël, ñu génnaat Jubal ak moom Dantec. Am na ku nekk ci sapeur bi koo xam ni fa lay liggéey, moom moo woote Dantec, am benn sëram bu fay liggéeyee, ñu doog ñu réserver benn place foofu noonu, ñu doog koo jël, après ñu libéré ñu, ñu ñibbisi.
Man mii lu nekk la ma daan dalale sama xel. Xale bu tuuti la, 18 at, waaye da daan dalal sama xel naa ma: "Yaay, yow bu la dara naqari, léegi ma tekki nga noppalu, dara dootoo ko nam. Yaay, dama lay jëndal kër, damay lay yóbbu Màkka." Lu ne mu di ma ko wax. Ren jii dal barki démb dimanche noo yendu, dafa ma ne: "Yaay," ma ne ko: "Ah," mu ne ma: "Yow noppi rek." Fekk dañu bëri jóg, ma ne ko: "Kañ nga daan ñibbi na gani doo toog ba ci kanam?" Mu ne: "Bàyyi rek ma dem, li nga bëgg léegi ma indil la ko." Ma ne ko: "Lu ma bëgg?" Mu ne ma: "Yow danga xam nga meew ngay dunde, koor gi dama la ci indil meew bu bari." Ma ne ko.
Xanaa metti, metti trop, metti trop sama xol bi, parce que doom ju kii la woon ci man, dafa sori woon ci man daal, wax dëgg Yàlla. Doom joo xamante ni sonalu ma dara, mësul ñu maa woo ne ma mu ngi xeex, mësuñu maa wax ne ma mu ngi xuloo, mësul def benn loo xamante ni xale da siy jaar, benn erreur mësu ko def, mësul am. Am na 18 ans décembre bi passé.
Waaw, metti metti, mais li mu metti yëpp dañuy ànd ak ndogalu suñu borom, ndax suñu borom moom bu soxlaa jaam dafay ñàkk. Waaye nag dina metti ci xol yi parce que ni mu meloon la, mu doonoon koo xam ne nii ku ubbeeku, ku rafet xol. Dinañu manqué trop nag, waaye nag suñu borom lu ko neex lay ñëwee te lu ko neex lay def, dara safu ko, waaye metti na trop.
Waaw, jot nañ ñëw teg loxo chauffeur bi, ñaari chauffeur camion la quoi, parce que camion bi ñaari camion la, kii doon dem, kii doon ñëw. Léegi nag ñaari moto yi ñoo daje, moom moo daje ak beneen borom moto boo xam si ni fii la dëkk si kanam quoi. Booy boo xam naa ko baax sax. Bi ñu dajee nag, bi ñu mbëkkantee ñoom ñaar nag, kii daanu jëm fële, kii daanu nag dugg si suuf camion bi. Léegi nag si la camion bi jaare si kawam.
Damay déy ni ma ren bul wax dara, Tabaski maa la koy jëndal. Ma ne ko: "Yow loo def ma man danga ko war a jàppale sa yaay. Sa yaay ku sonn la, ku muñ, ku gore, dunde dara laa bëgg." Xool ko heure bi mu yeewu, fajar la yeewu, dem liggéeyi, dellusiwaat, taal añ, bëgg a toppatoo sa papa. Papaam 10 at ak nangam mi ngi tëdd. Moom la moo ci doonoon doom su góor su mag, moo topp ci taaw bi, taaw bi jigéen, moom mu topp ci taaw bi, yàkkamti dimbali nu dimbali yaayam. Mais Yàlla moo ko dugal, te Yàlla bu soxlaa jaam ñàkk.
Duñ def nag lu dul di ko ñaanal fi mu jëm gënal ko fii mu jóge. Doon na woon, doonoon na ku baax a baax, duñ ko gaaw fàtte nag, ndax ki mu doon si ñun la. Tey jii démb wax naa ko, bu nekkoon fii kenn ñépp, waaye nag ñun dañ ko xamul woon, suñu boroom jël ko. Kim ñu joxoon xamuñu ko, moo tax suñu boroom jëlaat ko, ndax koo xam la ni alalam du ko boole kenn, lu mu yor da koy joxe, soxlawul daraay kenn. Ab ndaw la, ñun ñoo ko war a defar, waaye bu ñu ñëwoon ci ñun ñi sax ay nijaayam, da ngay gis mu ñuy jéem a defal.
Ñoom ñett ñëpp téye nañ leen daal. Waaw, téye nañu chauffeur camion bi, ñoom ñaar ak borom dóore bi quoi. Waaye Yàlla moom moo ko dogalee noonu daal, moo ko dogalee noonu, téye leen ñoom ñett ñëpp daal. Waaw, su ma juumee sax démbale leen jàllale, mais it ñoom it bëggewuñ ko woon noonu. Xam nit it doo tey di rey, waaye suñu borom moo ko dogalee noonu, jaare ko si ñoom daal.
Ci koo xam ne nii ci jàng métier la nekk toll. Tey amaana patron bi ko yónni woon ak deux roues bi mu yëgo lu waroon, su xamoon ni bu xëyee bu ko waree lii ma ko ciy fekk du ko war de. Waaye nag suñu borom moom dara safu ko, lu ko neex lay ñëwee. Xanaa di wax yaayam ji mu dalal xelam rek, ndax ñi ko gën a mettile ñoo fi ne. Suñu borom day dugg ci kër faat ñëpp, baa mu fekk nga am kenn mu rey ko te doo sañ a wax.
Moo tax yu ci bari dañuy bës suñu xol rek xam ne Yàllaa ko dogal. Papaam yu ndaw yi ne ci kër gi tubaar fakal la ak i bàjjanam ak yaay maamam ji ci kër gi, sama doom baay la. Bu dikkee daf may kaañoo ne ma melal ni Sooda Caam mooy maamam ji ci kër gi. Kooku lijjantiwul dara yaay, du wax dara lu ma naqari.
Kon moom li mu am nii sax daa war a bég te war a kontaan, Ndax xale bu ndaw boo xam ne 18 ans lay doog a am faatu la jóge ci armeer ya, ku ko xool wala li nekkoon ci kër gi ku ko xool ba démb démb ajuma ji bàmmeelu xale bi mënoo koo gis ndax fees del. Kon moom daa war a bég, war a kontaan.